Kii bi muy taxawal Sénégal, ku ko weddi laaj ko Serigne Moutala bu baax bi, Yàlla taas ñu ci barkeem, bi ko jàpp ci loxo ne ko demal, dama bëgg nga jàppale président Abdoulaye Wade. Li ma booleeg moom dafa bëri. Ñun ay wadiste lañ. Li ko dal ci PDS moo ma dal ci PDS. Tubaab bi ne hasard amul. Boobu ba léegi mu jàpp teewul bàyyiwul, mu jàppale Abdoulaye Wade. Yàlla buy defar, buy préparer nit, dafa am fu muy jaar ak moom. Mu ànd ak président Abdoulaye Wade wër Sénégal yëpp, ànd ak président Abdoulaye Wade wër àddina bi yëpp. Fu mu dem, jigéen ñeeg xale yi topp ko. Ku ma xam-xam na du ma wax ci caaxaan. Bu ma ko toppee dafa am lu tax. C'est li may juum ci politique bariwul. Abdoulaye Wade gërëm ko. Ñu jóge ci président Abdoulaye Wade, doomam am situation, mu taxawu ko.
Daw la nga xam ne itam moo fa toogal Télévision Futurs Médias, Alxasan Ba, mu daal di dikkaat ak ñun ci boobule xew-xew. Daañu waxtaanee ba tey langu ko politique bi ak itam kàddu yi nga xam ne moom Birame Souleye Diop daal dina ko yëkkati ba mu jural ko li nga xam ne itam moom moo di ndungu siin. Yenn ci ay militants yu Pastef diwaan bu Thiès Nord, ñoom nag ñi ngi rek daal di xamle rek ne. Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu jéggalu baax a baax ci yéex a door gi ak itam dog-dog woowee. Xibaar yi li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki bokk na ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Bëri na ci ay soxna yoo xamante ni itam ci la jamono ñu ngi wane seen bopp bu baax a baax, bëgg nañ samp seen ay nënd ci élection yi ñu dëkkmal. Bokk na ci docteur Rose Wardini, moom mi nga xam ne itam noppi na ngir rek wutali ca siège ba ca palais. Kàddu yi ni mel ma ngi ko yëkkatee ca Seng Seng ca diwaan bu Kaolack, fa nga xam ne fa la fekk baax. Njiit bu parti Un Sénégal Nouveau xam le rek ne dina indi yenn ci ay coppite fii ci réew bu Sénégal. Keneen ku dëggal boppam itam samp na dem ci géew bi bokk na ci Aïda Mbodj, ci xew-xew wa nga xam ne itam ma ngi koy amal ca CICES ngir daal di xamle loolee ak askan wu Sénégal. Daañ fa dem fekk fa suñu ndaw Alxasan Ba mi ñu fa toogal, mu daal di def ab taxaw seetlu ci boobule xew-xew. Daañu des ci politique bi ba tey ak kaddu yi nga xam ne Birame Souleye Diop daal dina koy yëkkati ba tax mu daal di koy jural ndungu siin. Yenn ci ay militants yu Pastef diwaan bu Thiès Nord ñu ngi sàkku rek ñu daal di koy bàyyi mu daal di ñibbi ci ak njabootam, bu ko defee itam mu mën a wëyal li nga xam ne moom moo di liggéey bi ñu ko dénk. Ñeneen ci ñoo xamante ni itam njort nañ ne mbirum politique moo tax ngala ñu daal di leen di xañ ngelalu féex, militant yooyee ñu ngi sàkku ñu daal di leen di bàyyi. Daañu wutali ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, waxtaanee li nga xam ne moom moo di wàllu wér gu yaram. Bokk na ci ay professeurs yu université Gaston Berger diwaan bu Ndar Géej, ñoom itam ñoom ñooy artu ci jàngoro jile di diabète. Naka noonu itam bëgg nañ gouvernement bu Sénégal mu daal di leen di dimbali ci ñenn ci ay njabarkat yuy ne rek mënees nañoo faj bile jàngoro ba mu wér. Ñu seeni Diop Habib Seck la ñu cay àndal. Daañu waxtaanee xibaaru biti réew, daañu ko door ca Burkina Faso ak 16 ci ay doomi aadama yi nga xam ne itam daal nañuy génn àddina, mu ñeel ay volontaire. Daañu dem ca Mexique, daañu waxtaanee itam li nga xam ne moom moo féewale diggante Russie ak itam Ukraine. Tënk yaa ngoog mbokk yi, ginnaaw bàkk bi ma dikk ñu faram fàcce.
Ñu door, mbokk yi, ak lu soxal lànguk politique bi. Moom Aïda Mbodj noppi na ngir samp ndëndëm wutali palais président de la République mu ñeel élection présidentielle atum 2024. Ca CICES la ñuy amale boobu le xew-xew, fa la ñuy wutali fekk fa suñu ndaw Alxasan Ba. Alxasan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Alxasan Ba moo nekk ci buumu jokko bi. Bu fekkee mi ngi noonu ngeen di gis Alxasan. Alxasan, ginnaaw bi ma la nuyoo, lan lañ mën a jàpp ci jamono yi? Alxasan Ba, ñàkkul bu ñu joyante li tax dégg-dégg bi mën a neex, daañ ko fekk fa nga xam ne moom moo di ca CICES, mu daal di ñuy wax ana la tukkee ci ndaje wi nga xam ne moom Aïda Mbodj moom moo ko daal di woote, mu soxal sampuk ndëndëm ci élection présidentielle atum 2024. Lu ni mel la bëgg a xamle ak askan wu Sénégal. Mu ñeel soxna yi, beneen ab soxna woo xamante ni itam noppi na ngir rek daal di wutali ca palais, mu soxal élection présidentielle atum 2024. Docteur Rose Wardini, kàddu yi ni mel mu ngi ko yëkkatee ca Seng Seng, ca diwaan bu Kaolack, foofee nga xam ne itam fa la fekk baax. La mu xamle moom moo di lu bëri lu mu jàpp ne nag jaaduwul ci réew mi, bu toogee dina ko rek daal di juyanti. Ousmane Dem ak itam Thierno Diallo ñoo amal bile reportage, ñu seetaan.
Mbooloo mu takku ñëwoon na ngir wuy si ko. Ci la docteur Rose Wardini samp ndëndëm ngir élection présidentielle yu 2024.
Dégg naa li ngeen ma laaj, nangu naa ko, damay samp suma ndënd en 2024. Kon nag liggéey bi tàmbali na.
Docteur Rose Wardini am yéene indi ay coppite yi bees ci doxalinu réew mi.
Sénégal nouveau dafa jóg jël xale yi, jël ndaw yi, jël jigéen yi, teg leen ci kanam. Dafay xalaataat nu ñuy soppalee doxin bi pour génnee fi ndóol bi. Dafay xalaataat suñ modèle de développement. Dafay xalaataat jël suñu jeunesse bi, dugal leen ñu gis seen bopp ci projet yi.
Docteur Rose Wardini di njiitalu parti bii di Un Sénégal nouveau jàpp ne ni programme bi mu naral tegal sénégalais yi war na kaa mën a fal ngir mu doon njiiti réew mi.
Te delloo suuf si sunuy nit, sunuy mbokk yi, ndax ñoo ko moom, paysan yi. Su ko defee ñu développé fi agriculture moderne, su ko defee ñu développé ay chaîne de valeur, su ko defee ñu jël xaalis bi ñuy pasar pasare ba nekk ay forage nga xam ne danañ béy noor, danañ béy nawet. Sunu pétrole bi ñu jël dugal ci sunu jeunesse bi, ñu téye ko, xam niñ koy toppatooyee. Projet yi ak investisseurs yi, ku fi ñëw taxaw ci gannaaw sunu doom yi jiitu ci kanam.
Docteur Rose Wardini doon présenté askanu Kaolack raaya bu am solo bim gañe fële ca bitim réew, ñu tuddee ko le prix du bien-être public du Sénat français. Lépp doon xewee ca quartier Sing Sing ci mbégte bu rëy lool.
Sing Sing, diwaan bu Kaolack. Ousmane Dem, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Ginnaaw Kaolack, ñu dellu si ci Ndakaaru, dem ca CICES, fekk fa Alxasan Ba ci ndaje wi nga xam ne Aïda Mbodj mi ngi koy woote ngir daal di samp na dem ci élection présidentielle atum 2024. Alxasan, lan lañ mën a jàpp foofee? Alxasan Ba moom moo ñu teewal ca CICES. Bu fekkee jokkoo bi neex na, Alxasan, maa ngi lay nuyu. Lan lañ mën a jàpp ca diwaan bu CICES?
Nga ko ñu ngi fii ci CICES, salle Unité africaine, fii nga xamante ni soxna Aïssatou Mbodj, mel ni soxna Aïssatou Mbodj mi nga xamante ni moom moo di. Mu ngi noonu, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi ci salle de l'Unité africaine fii nga xamante ni mooy CICES. Soxna Aïda Mbodj nga xamante ni jamono jii nii moom le parti am di ànd, muy ànd saxal ànd, mooy Alliance nationale pour la démocratie saxal liggéey, ñoom ñoo ko samp fii nii ci jamono ji, muy le congrès. Ñu jàpp ni nag moom mooy le choix qui s'impose ci jamono jii nii. Gis nañ ne ginnaaw kay de Aminata Touré ak ki nga xamante ni moom mooy docteur Rose Wardini, muy soxna yi nga xamante ni samp nañ seen i ndënd, keneen ci soxna yi nga xamante ni également bokk bëgg nañu bokk ci présidentielle bu 2024, muy soxna Aïda Mbodj. Ñu jàpp ni kon moom parcours am nekk na parcours boo xamante ni kenn mënu ko.
Ko naatable ci jamono jii nii fii ci Sénégal, ndax am na parcours bu am solo ginnaaw Parti socialiste fi mu jaar, Parti démocratique sénégalais, mu occupé fa ay fonctions yu am solo, lu ci mel ni ci premier gouvernement kii nga xamante ni bëgg na ko wuutu ci réew mi, mu nekk ci bopp réew mi, muy président Macky Sall. Ci premier gouvernement muy 2004, moom soxna Aïda Mbodj ñu faloon ko ministre mi nga xamante ni moom moo yor wàllum soxna yi, wàllum njaboot ji. Kii mu jóge foofu également jaar ci Assemblée nationale, mu jóge foofu également occupé ay station yu am solo ci landerneau politique bu Sénégal. Loolu nag jàpp nañ ne expérience la bu am solo. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci parti ànd, ñu jàpp ni kon moom yelloo na xëccoo fauteuil bi nga xamante ni président Macky Sall moom moo ci toog ci jamono ji nii te mu ne du bokk. Kon mu doon lu ubbeeku, muy ay soxna, ay góor yoo xamante ni jamono jii ni mën nañu xaar ci 2024 mu nekk jongante ju am solo. Soxna Aïda Mbodj nag mobilisé na askan yi, bàyyeeku nañu fu ne ci basam. Xam ngeen ne Bambey mooy fiefam, fii ci Ndakaaru ak yeneen région également ñëw nañu, muy coordination ak yeneen mouvement de jeunes, de femmes, ñoom ñëpp ñëw nañu. Lu ñu wax lenn la: c'est le choix qui s'impose, c'est le choix, c'est le bon choix, muy choix bi nga xamante ni jàpp nañ ne mooy choix bu gën ci réewu Sénégal ci atub 2024. Kon mu ngi noonu, Cheikh Diop, dañuy wëyal Télévision Futurs Médias. Subaak léegi ñu ngi leen di won lépp li nga xamante ni tukkee na fi fii ci CICES, sur salle Unité africaine, ci ay kaddu ak yi ni mel. Dañuy continuer programme bi rek. Xam naa ni bu édition bi jeexee, incha Allah rabbi, dañuy continuer ci direct bi, déglu kaddu yi nga xamante ni moom soxna Aïda Mbodj dana ko yëkkati fii ci CICES, jagleel ko askanu Sénégal ngir di dag ngir soxla seen i baat ci présidentielle bu 2024. Ñu bàyyi la nga wéyal, Cheikh Diop.
Assane Ba, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko, moom mu ñu toogal ca CICES ngir toppal ñu lay tukkee ci li nga xam ne moom moo di boobu leen ndaje. Moom Aïssatou Mbodj mooy dagaan baatum askan wi jëm ci élection présidentielle atum 2024. Dañuy des ci langue politique bi ba tey. Xam ngeen ne moom Birame Souleye Diop daal di yëkkati ay kaddu lu ni mel, daal di koy dural li nga xam ne moom moo di Ndungu Sine. Jàpp leen ne yenn ci ay militants yu Pastef ca Thiès Nord la ñu sàkku moom moo di ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi ci ak njabootam. Bu ko defee itam ñeneen ci ñoo xamante ni jàpp nañu leen te mbirum politique waral ko, ñoom itam ñu daal di leen di bàyyi ñu noyyi ngelaw lu féex. Mouhamed Fall moom la ñuy teewlu ay kàddoom, Cheikh Anta Diop ak Silatir ñoo ko taataan.
Ku mel noonu nag, ci simple wax bi mu wax ni le président de l'APR muy Macky Sall, mu am ay wax yoo nga xamante ni jëmale na ko ci ñoom. Ginnaaw loolu moom mu daal di rendre compte ni wax jooju noonu warta jóge ci moom, ba tax mu defaat vidéo jébbalu en toute immunité. Quelle grandeur de la part de cet homme! Jàpp ni sax wax jooju waru ko wax, tax na mu def vidéo jéggalu. Ginnaaw loolu mu def post jéggalu. Mais dara, comme nguur gi rek ci projet bu mu nekk mooy projet de liquidation de Pastef, ñu jàpp ko, bëgg a yàq deram, bëgg kaa toroxal, di ko bamte bamte ci partie judiciaire yi, convocation, ay retour de parquet, yooyu yëpp am ci. Kon nit ku mel noonu suñ ko bàyyiwul mu reste société bi daal di jëriñ sénégalais yi, warta nekk nit koo xamante ni dañ koy pamte pamte di ko yóbbu ci prison yi, parce que sa place n'est pas en prison. Loolu lépp da ciy ajouter aussi campagne de diabolisation bi nga xamante ni am na ci depuis lors, muy salafiste, wahhabiste, terroriste ak rebelle bi nga xamante ni chaque fois ñu ngi koy génn Ousmane Sonko ak waa Pastef, ak bépp arrestation yi nga xamante ni am na ci, plus de 700 arrestations depuis le mois de mars, plus de 30 morts, ñii ñu ngi dee ci prison yi. Loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Tey jii ñu ngi naan à qui le tour? C'est au tour du numéro 2 de l'honorable Birame Souleye Diop. Sa place n'est pas en prison, kon nañ ko bàyyi mu dem ñibbi ngir mu jariñ sénégalais yi.
Xamal le président de la République, ginnaaw jéggalu bi nga xam ne ñun ñii ñëpp maasewaat nañu ànd ko ci suñu ginnaaw responsable, ci ginnaaw l'honorable député Birame Souleye Diop, nit ñi ngi taxawaat di jéggaluwaat képp koo xam ne rek wax yooyu am na nu mu def ci yow. Comme kuy wax mooy juum, comme Yàlla sunu Borom rek moo mat, moom rek moo dul juum.
Mbokk yi, bokk na ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar wàllu wér-gu-yaram diwaan bu Ndar Géej. Yenn ci ay professeur université Gaston Berger foofe ñoom maa ngi ko xeex li nga xam ne moom moo di jàngoroy diabète, donte yenn ci ay jéego ñu ngi koy def. Ñenn ci ñoo xamante ni itam dañuy njabar di wax rek ne bi la jàngoro mënees nañ ko faj. Loolee la ñuy sàkku ci gouvernement bi mu daal di leen si dimbali. Aw ndaje wuñ doon amal, Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo ko teewe woon. Ñu si daan reportage.
Bañ ko amalee ci université Gaston Berger bu Ndar, étudiants yi nekk ci wàllu médecine ñu ngay tàmbali lu jëm ci seen ay liggéey di sensibiliser askan wi. Ren jile bokk na ci la ñu bëgg mooy askan wi ñu xamal leen bu baax a baax jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci wàllu diabète bi. Seen ay professeur sax ci wàllu wu ni mel daan nañu gën a yëkkati ay kàddu di ñaax askan wi, waaye tamit personnel de santé bi ñu gën a vigilant.
Ni ñu gis ne que Saint-Louis li fi am dafa ëpp, donc zone yi ëpp ci dëkk bi. Donc thème mu diabète bi ñu ubbee ñoom seen activités yi mu nekk thème boo xamante ne lu am solo la.
Ci Ndar moom, li ñu gis mooy ñii di ay tradipraticiens, quartier yépp dañ fa ne, tax sax yenn ci askan wi ay jafe-jafe ñu koy am. Professeur Diatou Gueye Dia, agrégé la en médecine interne ci université Gaston Berger bu Ndar, nee na loolee du dëgg du yoon.
Santé bi yëpp dafa menacé parce que y a une médecine alternative bi dafa am, te malade yi dañu yaakaar ne bu ñu demee foofu, comme hôpital dafa xaw a cher ci ñoom, bu ñu demee foofu dinañ mën a régler seen problème.
Ndaje bu ni mel tax na sax ñoom seeni kàddu ñu ñaan ñu daal di wàññi njëg gi nga xamante ni diabétique yi dañ koy faj ci l'hôpital yi.
Donc faju bi métti na, ñu dellu leen gannaaw, wàññi garab yi, wàññi njëgu consultation yi, wàññi njëgu analyse yi.
Ci région bu Saint-Louis moom, universitaire ak étudiant ñu ngay daal di wéy di liggéey ngir lu jëm ci diabète bi le mën a wàññeeku ci diwaan Ndar Géej. Waaye liggéey bu ni mel dina jafe ndaxte fajkatu cosaan yi dañu bare lool ci diwaan bi.
Ousseynou, beneen nag ndaje bu ñu doon amal bi la yoon nag, dañ doon xooli pexe nees def ba ñuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ak itam ñi yëngu ci wàllu yoon di mën a am ak déggoo ci seen biir, di mën am itam li nga xam ne moom moo di benn kàddu ci càkkutéefu ñi nga xam ne ñoom ñoo di Ordre national yu médecin du Sénégal, waxtaanee la nga xam ne itam jàpp nañ ne réeroo la ci seen biir yenn saa yi muy faral di am. Loole suñu ay ndaw Fatima Touré ak Amadou Ba ñoom itam ñoo ko teewe woon.
Ñu gis ni justice ak ñi nga xam ni ñoo di professionnel de santé yi, seen diggante ñagasoon na lool. Li ko indi nag bokk na ci parfois da ngay gis ñu daal di interroger ñi nga xam ne nag ñoo di ay médecins de dañu naan dañoo nekk ci secret médical. Wante lu ci munti am, ñoom ñi lee di médecins yi dañoo jàpp ni tey seen diggante ak justice dañ ko war a waxtaanee ba nga xam ni yenn rëq-rëq yi dinañ ko mën a moytu.
Xam ngeen ni jamono yële passé ci ginnaaw, santé bi amoon na ay jafe-jafe loolu ci ay événement yu nga xam ne metti woon na. Bépp docteur buy liggéey, liggéey bi mun na am ay jiixi jaax wala jafe-jafe, mais loolu dañu ñun wax ak waa justice, bu jafe-jafe amee naka la ñuy waxtaanee ba ku nekk comprendre morom bi. Parce que tey li ñu gis mooy santé dafa taxaw fële, waa justice taxaw fële, mais amul waxtaan.
Secret médical boobee nag dafa am ay pàcc yoo xam ni bu fekkee ni nag justice dafa am enquête bi muy def, faw rek ñu def li nga xam ni moo di dérogation. Loole nag buñ sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ni nag moo jiite Ordre des médecins.
Dañuy def lu ñuy wax ay réquisition. Yooyu réquisition nag du da ngay wax secret médical bi. Parce que ki nekk wàllu justice buy def réquisition day laaj ay laaj. Ci laaj yooyu nag lay docteur bi di tontu, mais du nekk lu ñuy wax dafay dévoiler secret médical. Wante tamit docteur bi tamit ci liggéeyam, yenn yi bu ko gisee, loolu la ñuy wax dérogation au secret médical, bu ko gisee faw moom mu jokkoo ak waa justice. Lu mel ni lu ñuy wax ay sàkkute, ay siif wala méttal yu métti xale ba di ko def lu ñuy wax ay sévices yooyu, docteur bu ko gisee war def lu ñuy wax signalement.
Waaye lu mu ci munti doon, moom mi nga xam ne nag moo di njiit mi, mu jàpp ni nag tey jilee ñi nga xam ne nag ñoo di ay médecins dañoo war a rek daati gën a rek am li nga xam ne nag moo di yërmande jëm ci ñi nga xam ne ñoo di patient yi. Loolee sax mooy norme bi régir seen métier.
Médecin pour mu faj malade dafa war a wax ak moom balaa mu koy wax sa feebar, bu ko naree faj ak même bu ko fajee ba pare, maanaam dafa war a waxtaan avant, pendant et après. Mais loolu tamit taxul tamit ñu mën a salfaañe benn ax ak yelleef bu nga xam ni dafa nekk lu am solo ci wàllu ko docteur, mooy le secret médical.
Amaluk barab mu tënku ci mbirum pétrole ak itam li nga xam ne moom moo di mbirum gaz, projet bu ni mel ngir mu antu tekki nañ lu toll ci 20 milliards ci suñu ay koppar. Ndaje wuñ doon amal ca Bélé, ca département bu Bakel, ci aw projet woo xamante ni itam ka ko jiite woon di rek ki nga xam ne moom moo di gouverneur bu région bu Tambacounda. Ci ab CRD la ñu rek daal di xamle lu ni mel. Oumar Mamadou Baldé di gouverneur bu Tambacounda, moom la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Diabakhate ak Mamadou Diouf.
Tey CRD bu Tamba mi ngi organiser ndaje fii ci commune de Bélé, arrondissement de Bélé, département de Bakel, pour présenter leen projet bu am solo bi nga xam ne région de Tamba am na ko te ñu war ko installer fii ci commune de Bélé. Projet boobu mooy lan? Mooy projet de construction d'un terminal Bi nga xam ne dina yor ay réservoir fi ñuy stocker pétrole ak gaz fii ci Bélé. Xam ngeen ne lu am solo la ci région bi, lu am solo la aussi ci commune de Bélé ak arrondissement bi, parce que déjà ci li ñu waxtaan ak Petrosen, bépp emploi boo xam ne war na mun a génn ci projet bi te xale Bélé mun ko def, muy góor muy jigéen, moom la ñuy jël jox ko emploi bi.
Mbokk yi, xeex lu soxal wàllu mbënd mi, jàppale ni itam aw lëkkaloo woo xamante ni daal nañ koy amal ci diggante IBP ak itam direction bu prévention bu gestion des inondations daal nay am. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom ñi nga xam ne itam ñoom ñoo tënk loolee nag, la ñu bëgg moom moo def kéem kattan fépp foo xamante ni ndox dafay taa, ñu mën cay pexe. Malal Niang moom mooy directeur exécutif bu IBP Sénégal, moom la ñuy dégtal ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Boole suñuy doole, boole suñuy yitte ak suñuy yéene, jéem a xool nan la ñuy fexee ba li nga xamante ni inondation la ci Sénégal, du ñu xaar ba mu am pour waxtaanee ko, waaye dañ koy waajal. Moo tax it ñu am campagne gu ñu naan waajal nawet. Campagne googu ñu ànd ceeg DPG yi, ànd ceeg ministère. Ci biir campagne googu daañu recruter ay volontaires yoo xamante ne ñooy taxawu askan wi ci inondation yi. Ci biir campagne boobu daañ yee citoyens yi nga xamante ne ñu ngi fii di yeewoo ci Sénégal ci wàllum inondation yi, waaye tamit dañ leen xamal li nga xamante ne mooy mbirum changement climatique ak ana li nga xamante ne dina ko jur ci ay loraange ak ay jafe-jafe. Waaye ñu dem dellu rek saytuwaat suñu doxalin, xoolaat suñu bopp ba xam li nga xamante ne ñun ñoo koy indi ci inondation yi, li nga xamante ni ci suñu jikko la jóge, ci suñu doxalin la jóge, ci suñu taxawaay ci askan wi la jóge.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci lu soxal wàllu caada fii ci réew bu Sénégal. Artiste wi di Willy Boy bu Kermendeng Amadou Diallo, xam ngeen ni itam génn àddina 26 fan ci weeru septembre atum 2022. Mu mel ni nag li ko yées mu toll ci benn at soreetul, waaye itam waxtaanee nañ ak ki nga xam ne moom moo di jerbaatam di Souleymane Diallo, ñu gën koo xam ci tonton Jules wi nga xam ne itam ci la jamono moom moo féetee li nga xam ne moom moo di ndono li, ndax bi muy ànd ak ndijaayam toll na ci 6 at yoo xamante ni ñoom ñoo ko ànd ci wàllu caada. Kooke mu mel ni Bakary Konté ak Xaali Jàmme ñoo ñu daal di xaatimal aw dundam ñu sitaan.
Souleymane Diallo, ñu gën a koy xamee tonton Jules, moom nag mu ngi jàngee ci école élémentaire, collège ak lycée yi nekk fii ci diwaanu Goudomp. Moom nag bu mu amee baccalauréat am ci Goudomp, dañ ko daal di orienté ci département sociologie ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Goudomp laa jàngee, Goudomp laa defee sama cursus scolaire bi, Goudomp laa ko defee. Voilà, defee de CI ba terminal. Voilà, léegi maa ngi université bu Cheikh Anta Diop, nekk sama deuxième année sociologie.
Nijaayam nag Amadou Diallo, ñu gën ko xamee ci Willy Boy bu Kermende, moom nag bu mu faatoo ba léegi tonton Jules dafa toogoon, nekkuloon di liggéey. Wante nag fu mu nekk nii, bu mu waxtaanee ak njaboot bi ak tamit ay fansam, moom dafa décider daal di poursuivre carrière am.
Toog naa lu yàgg defuma programme ak staff bi, wala waxtaan ak ñëpp ne leen wala il va falloir ko ñu jël pause, ñu toogagum wala ba affaire yi ba xel yi dal. Voilà, maintenant léegi démarré nañu, nekk nañu encore si voilà business bi, di def nañu ay morceaux, ay sons yu bëri.
Amoon nañ nag benn album boo xamante ne génneew nañ ko moom ak nijaayam. Fu mu nekk nii nag ñaareel bi dañ ko commencé woon, wante jekkale ñu ko. Fu mu nekk nii nag moom nag mu ngi rassuré fansam di ne album boobu léegi mu disponible.
2009 la ñu génnee suñu premier album. Voilà, au-delà de ça def nañu ay mixtape, ay single yu bëri. Voilà, dafay voilà. Mais ñu ngi si préparation deuxième album bi bu mu naree génn mu tombé ak décès bi. Voilà, du coup ñuy stoppoon lépp, mais là voilà démarré waan nañu liggéey bi. Ma fas dañoo fas yéene jekkali projet yi, tout ça, voilà, avec le staff quoi.
Bu mu décidé daal di reprendre musique, premier morceau boo xamante ne moom la daal di génnee dafa rendre hommage nijaayam di Willy Boy.
Lu ma njëkk a def mooy def hommage pour moom. Voilà, parce que lu ma dund ak moom ak lu ñu partagé, voilà, il fait mënuma woon dugaat ci musique bi fekk def ma hommage, voilà, pour moom.
Am na nag album, clip, concert, ay tournée yoo xamante ne tonton Jules mu ngi koy préparé bu baax. Moom nag mi promettre ay spectacle yu mag ci vacances yi.
Jaajëf Bakary Konté. Ginnaaw xibaaru biir réew bi, ñu wutali ca biti réew, wax itam ci 16 ci ay doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakken ca Burkina Faso bu ñeeli volontaire pour la défense ca Mexique. Daañ fa dem, daañ waxtaan itam ci féewaloo yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ba tey ci diggante Ukraine ak itam Russie. Ibou Diouf moom moo amal aw tënk ca la xew ca yooyu la dëkk.
Ñu doore ko ca Burkina Faso. Foofe nag lu toll ci 16 volontaire la ñu faat ak ñaari civil. Ñu song leen rek ci dëkk bi nga xamante ne mooy Koksa Beglo, nekk ci bët gànnaaru réew ma. Ñi amal cong bi nag jot nañu faat tamit 10 ci ñoom, te ñi nga xamante ne ñooy supplétif civil bu armée bi ñoo amal li ni mel. Cong boobee nag ñëw yokku rek ci li nga xamante ne mooy defkatu ñaawte fii ñu ngi koy faral di def ci frontière yooyu. Moo waral ñu taal fa ay marché yu bëri, ay dëkk, yóbbu fa tamit li nga xamante ne mooy alalu askan wa. Ñu dem ba ca Mexique. Foofe nag ab journaliste lañ fa faat. Kookee ñu gën ko xam ci Luis Martin Sanchez Iniguez, moom mi nga xamante ne da doon liggéey ci quotidien bi di Jornada. Journaliste boobee nag nekkoon correspondant bu journal boobu ak te mu doon liggéey ci état bi di Nayarit net ci bët gànnaaru Mexique. Moom nag gannaaw ba ñu toogee ay fan gisuñu ko, démb ci samedi bi rek lañ ko fekk mu faatu. Bu ñu defee nag liggéeyu enquête, ci lañu xam ne loolee dafa dëppook néewam. Moo waral rek ñi nga xamante ne ñoo jiite boobu le journal jégle ko, jaarale ko ci ay communiqué, di faral di ñaawlu rek li nga xamante ne ñu ngi koy faagagal ay journaliste foofee ca réewu Mexique.
Militants ukrainiens.
Ñu dem ca Ukraine. Foofee nag jot nañu nemmeeku depuis démb ne guerre bi nga xamante ne moo dox diggante Ukraine ak Russie daanaka am na 500 fan yoo xamante ne sox yaa ngi jib. Loole nag ñu firndeel ko ak bombardement russe bi nga xamante ne ñu ngi ko jot a amal ci Liman, te daanaka 8 nit ñàkk ci seen bakkan. Looloo waral nag kilifay Ukraine wéy di sàkku rek ci communauté internationale ñu jàppale leen ci lépp waaju ci wàllu ngànnaay, ndax nee nañ dañ yaakaaroon ne fii ak i fan yu néew fitna boobee dina dakk, waaye dafa mel ni daal waa Russie moom dañu wéyal di def li nga xamante ne mooy bombardé yenn dëkk yi féete foofe ci Ukraine. Ñu jeexale ko rek ak football ak faatu espagnol bi di Luis Suarez, nekkoon Ballon d'Or atum 1960, di ku ñu ràññee ci wàllu football. Gannaaw bu mu jaaree nag fi nga xamante ne mooy Barcelone, daanaka lu ëpp ci carrière am mu ngi ko jeexale Inter de Milan foofee ca Italie. Bokk na sax ci ñi nga xamante ne moom lañ fa gën a fonk. Luis Suarez Miramontes jëloon Ballon d'Or atum 1960, ràññeeku woon lool ci jamono yooyu ci wàllu football. Moom nag mu ngi wuy ji borom gannaaw bu mu amee 88 at. Loolu nag fédération espagnole bu football ñoo ko xamle, di ci sukkandiku di jaal Inter de Milan, Barcelone ak ñëpp ñuy yëngu ci wàllu football, rawatina ñi nga xamante ne tamit ñoo njabootam.
Jaajëf Ibrahim. Mbokk yi itam jërë ngeen jëf. Waxtu yëkkati jotaay jot na, fi la ñu jaar daal di buural di daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. 19h30 dinaa fi teewaat jukkil leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. 20h itam di ngeen àndaat ak rédaction bu TFM. Lu mooy loolee itam way leen des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ngeen di jàmm.